Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu dikk ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tableau bi nekk suñu kanam mu ne fitnatu nisha. Fitnatu nisha mooy fitnaay jigéen. An Abi Hurayrata, an Abi Saïd al Xudri radiallahu taala anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: inna dunya xalwatan xudratun wa inna Allaha mustaxlifakum fiha fa yanzuru kayfa taamaluun, fattaqu dunya wattaqu nisha, fa inna awwala fitnatu bani israila kaanat fi nisaihim. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, tey jullit di sëlmal ci suñu yenant, di ñëw ci waxi yenant bi mu jëm ci fitnaay jigéen. Jëlee nañ ci Abi Saïd al Xudri radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna day jaaruwaay la bi nga xamante ne rek suñu borom subhaanahu moo ko defal nit, di xool ngeen fii wuutante, bu ñuy demee ñiy juddu, bu ñuy faatoo ñeneen juddu ñëw, ñii di màgget, ñii di màgg. Mu ne waaye Yàlla jubluwu ci lu dul di xool naka ngeen di jëflanteeg àdduna, ñi àdduna nar a wor ak ñi nga xamante ne àdduna diñ koo jàppee bérébu liggéeyukaay rek, fexe nuñ fi amee ngërmaande borom bi. Mu ne kon Yàlla daf liy xool naka la ñu jëflanteeg àdduna. Mu ne kon boo na ngeen ragal àdduna, na ngeen ragal jigéen, ndax jalbeeni fitnaay banu Israël mi ngi jógee ci jigéen ñi. Jamono fi banu Israël tolloon daanaka ña nga fa, jaanaka léegi jigéen ñi ñooy provoqué nit ñi, yàq sa diine, yàq sa àdduna, yàq sa ngor, yàq sa image de marque, yàq sa réputation. Kon ku xëy na nga muslu ci ñoom. Li Yàlla santoon jigéen mooy muuru ba ne malaj toog këram, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, ba pare mu ne leen waqarna fii buyutikunna. Léegi nag jigéen ñi solatuñu yëre, toogatuñu seen kër. Bu ñu sol woon sax te tooguñu seen kër musiba la, waxuma la ba ñu àndeek summi ko ba pare bañ a toog. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla fegal fitnaay jigéen, musal ñu ci, musal ci bépp jullit. Fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.